Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, nuyoo lislaam bi gën a tedd, di leen ziyaare. Nuyoo yooyu ak ziyaare yooyu nag, ñu koy tàmbalee ci Maulana Cheikh Mouhamadul Muntaxa, nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa arda, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, dolli ko kàttan, dolli ko wér. Di ko ñaanal it Sëriñ Mbusoobe Buso mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Mbusoobe mi nga xam ne tey jii ci ab bisam la ñu nekk fii ci Mbàkke Bawol, muy bis bu màgg, di bis bu rëy, di bis boo xam ne bisub lislaam gépp la, bisub jullit ñëpp la. Loolu nag kon dañu koy defee fii rek, waaye Sëriñ Mbusoobe ku ko xam dëgg-dëgg, xam wàccuwaay bi mu am, xam ne fu ne rek warees na ko faa mën a taxawalal bis. Kàddu yi nag jëm rek ci ab xamle bu gàtt ci Sëriñ Mbusoobe moomu ak li doxoon digganteem ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Sëriñ Mbusoobe, ku ko xamul, mooy ki nga xam ne mook Soxna Jaara mi wayjuru sëriñ bi ñoo bokk lépp, ñoom ñaar ñoo bokk lépp. Soxna Sawalo Mbàkke mooy seen wayjur wu jigéen. Wayjur yu góor yi ñëpp xam nañ leen, ma Buso, ma Tabara, mu yooyu. Sëñ Mbusoobe moom kon di nijaay Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Mu doonoon koo xam ne nag nit ku ragal Yàlla, nit ku bari xam-xam, kilifa goo xam ne marqué na lool jamonoom. Ñi mu doon dundanteel, ñi mu jamonoonteel, ñoom ñëpp bàyyi woon nañ ko xel, ñoom ñëpp xamoon nañu ko. Mu doonoon ku ragal Yàlla, doon ku bari xam-xam, doon koo xam ne suñu borom barkeelal na ko lool, defal ko njaboot ko barkeel goo xam ne liggéeyal nañ lu rëy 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 ci biir diine ji, liggéey nañ lu rëy ci biir yoon wi di yoonu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ni ma ko waxee woon, muy nijaay Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, doonoon kilifa gu mag. Turam woowu moom, aw turam dëgg-dëgg mooy Mouhamadou Bousso, waaye turu Sëriñ Bousso bi wax nañu ne mi ngi ko jëlee ca Saalum, jamono ji nga xam ne Imam Maba Jaxu Ba doon na woote ngir nit ñi ñëw, kilifa yëpp mu dajale leen, ñu ànd jihaad ci yoonu Yàlla, àndandoo ngir bu ñu bokkee nekk fenn di xàccandoo di dóorandoo, ci la ñuy ëppee doole. Wax nañ ne ba ñu àggee sax, bi mu leen dajale Imam Maba Jaxu, ci la leen wax ne leen nag faaw ñu wut ku jiite. Ci loolu ci la leen wax ne leen, bi ñu waxut kenn, mu ne leen Sëñ Mbusoobe mii demoon jubu na ma, bu dee jubu na leen, mbooloo mépp ànd ci rafetlu ko. Wax nañ ne Sëñ Mbusoobe gi foofu la jógee, waaye Mouhamadou Bousso la tudd. Foofu la nekk ba ni nga xamee ne Imam Maba Jaxu Ba génn àdduna. Wax nañ ne moo ko toppatoo sa bi mu génn àdduna, daan ànd ci xare yi, danoon jàmbaar lool. Ba lenn ci xare yi, lu mel ne xare boobu ñuy wax Paoskoto, muy Pathé Badiane, wax nañ ne sax demoon nañ ba jàpp ne des na ca, ndax rek tàngum tàngoon te am na ab diir boo xam ne gisuñu ko, waaye ginnaaw bi rek mu dellu si ñëw. Kon kooku mooy Sëñ Mbusoobe ci njàmbaar, doonoon ko bari xam-xam lool. Ba ni nga xamee ne noonu la Imam Maba Jaxu Ba wàccee, mu nekk naawel, ni nga xamee ne Sëñ Mor Anta Sali ak njabootam ñi ngi woon Poroxaan, ndax Imam Maba Jaxu Ba moom mi ngi woon Ñooro ci digg bi, ndax xam nga ne Soxna Jaar looloo ko yóbbu Poroxaan. Moom mu nekk naawel, Soxna Asta Walo foofu la nekkoon ba ni mu fa jógee ñu denc ko fa. Mu nekk fa moom Sëñ Mbusoobe ab diir, doo ko ñibbisi fii ci Mbàkke Bawol, ba fi la génne àdduna, ñu denc ko fii ci Mbàkke, muy fi ñuy wax armeelu Mbusoobe yi. Digganteem ak Cheikhul Khadim nag diggante bu yàgg la, boo xam ne bu ñu delloo ci Sëñ Mbàkke Buso, li mu nett li wax na ne Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, Sëñ Mbusoobe moo ko dalal jàng alxuraan, moom ak ab taawam bu ñuy wax Muhammadul Muxtaar wala Ahmadul Muxtaar, damaa xamul Muhammad wala Ahmad, benn la ci. Ne ñoom ñaar la Sëñ Mbusoobe boole dalal ndoo alxuraan. Ginnaaw bi nag mu jox leen ku ne nijaayam, ci la jël sëñ mag bi jox ko Tafsir Mbàkke Ndumbe, mu di ko jàngal alxuraan. Comme niñ ko xamee, ni ko Sëñ Mat Lamin nettalee, ñuy nekk diggante Jolof ak Bawol, diggante noor bi ak nawet bi, ba niñ demee Saalum, ñu dem fa ba ni fi Tafsir jógee, fekk sëñ bi di bëgg a mokkal alxuraan, sëñ bi ñëwaat ci kër waajuram ko Sëñ Mor Anta Sali, fa la jàngee ba ni mokkale. Kon Sëñ Mbusoobe mooy ki dalal Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu alxuraan, taxawu ko lool ci biir ak ci biti, taxawu diine ci lu bari. Sëñ Mbusoobe doy na ci rek buñ ne woon mooy kan, ñu bañ ko tudd, wax ak njabootam, tàmbale ci ñim meññ, ki ci ab taawam ci ñi nga xam ne dem nañ ba màgg, di Sëñ Cheikh Bousso Cheikh Omar, ñu tuddee ko Cheikh Omar Fouti, doonoon borom xam-xam bu mag, kilifa gu mag a mag a mag. Waaye rakkam Sëñ Mbàkke Bousso mi nga xam ne weesu na fu ñu koy xamlee léegi, gis ngeen ni ko Sëñ Bassirou tuddee sax, muftil balad waa alim ya waa alimul balad, ki nga xam ne moom xam-xam ci Sëñ Mbàkke Bousso la dëppee ci mim réew, loolu moom ñëpp xam nañu ko. Sëñ Bousso bi moom meññ Sëñ Mbàkke Bousso moom ak seeni rakk nag ya ca topp yëpp, ñoom ñëpp di ay nit Yàlla, di ay nit ñu màgg, di ay nit ñu tedd.
Mu taxaw lool Seexul Xadim nag ci biir woote bi, ni mu ko taxawoo noonu ci biir ci dalal ko alxuraan bi mu tollee ci jàng moom sëriñ bi nekk ci njàngam. Sëriñ bi nettali na ay yoon yoo xam ne sëriñ Busoobe ak sëriñ Mor Anta Sali daan nañ ko soññ di ko taxaw ci mu gën a góorgóorlu ngir di ko fàttali rek li nga xam ne mooy li ko war. Keroog bi nga xam ne it sëriñ Mor Anta Sali jógee na fi, xam ngeen sëriñ bi amoon na yéene génn def siyaaxa, génn dem. Wax nañ ne bi mu ñëwee ci sëriñ Busoobe, sëriñ Busoobe xam na loolu ci moom, waaye xam ne sëriñ bi du ko war a génn. Wax nañ ne keroog yabal na ko ci sëñ Maxtaar Penda Si. Ba mu fa demee, sëñ Maxtaar wax sëñ bi daal war ko rek ne ko moom mbiram fii la te am na lu rëy lu koy xaar loo xam ne war na cee jot te dimbali ci ñoñam, kon bu mu dem. Nee na bi mu ñëwaatee wax ko sëñ Busoobe, sëñ Busoobe ne ko ni ko sëñ Maxtaar xamee noonu laa ko xamee, waaye dama amut ndigalul wax la ko moo tax. Xam ngeen loolu bokk na ci li tax ginnaaw dogal suñu borom, bokk na ci li tax sëñ bi demut, ndax takk amoon na yéene dem, xëy na dem ci penku bi, dem Madina Munawwara, te xëy na bu fa demoon mën naa bañ a dellu si. Loolu kon taxawaay yu mag la yoo xam ne am na ko it ci sëñ bi bi mu tollee ci di bëgg a woote woote bi. Bi mu wootee woote bi fu mu toll mi ngi taxaw di ànd ak moom ak njabootam jiitu fa, bokk ci ña fa jiitu, ndax ñoom xam ngeen sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa am ñoo xam ne woote bi tax ñu wusi ko, am ñoo xam ne laata muy woote woote bi wusi nañ ko, ñoo xam ne bu woote wutoon it mooy seen kilifa, seen kilifa la moom. Waa kër sëñ Bousso bi dañ cee bokk. Gis ngeen sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mi ngi wax ci Nubzal Mubaaraka bay wax naan ñoom ñëpp jaayante nañu ak sëriñ bi, muy ñooñu mu bokkal di ay doomi nijaayam ak ñi nga xam ne ñooy ay doomi baayam. Ñu nekk noonu. Kon bi mu ñëwee fii, sëñ Mbàkke Buso nekk na ne sëñ bi bi mu nekkee, xam ngeen bi mu nekkee fii laata loolu Tuubaa sax, ba mu nekkee Daaru Salaam, bi sëñ Modou Moustapha di feeñ, bi sëñ Fallu di feeñ, yooyu yëpp sëñ Busoobe boobu sëñ bi mi ngi ci génn yu bari yooyu mu doon génn di xalwa yi, waaye jamono ju ne rek sëñ Busoobe mi ngi taxaw. Bi mu nekkee Touba it bay bëgg a dem Mbàkke Baari, sëñ Mbàkke Buso nettali na ne sëñ bi yónnee na ci sëñ Busoobe, yónnee na ko sëñ Busoobe bëgg cee xam am xalaatam ak di ko tàggu, di ko yëgal ngir rek wàccuwaay bi nga xam ne sëñ mag bi joxoon na ko sëñ Busoobe. Xam ngeen bari na ay xew-xew yu xew sax ci biir njaboot gi yoo xam ne sëñ Busoobe ak sëñ Mor Jaara ñooy ñëw taxaw ne ko faaw nga def nangam nag, te buñ ko waxee rek mu fekk si leen ci liñ bëgg, ngir cër bi nga xam ne amoon nañ ko ci ñoom. Sëñ Busoobe moom sëñ Mor Jaara moom lañ ko féetale loon, moom lañ ko joxoon. Moo tax gis ngeen sax sëñ Mor Anta Sali bu ñu nettali bi mu fiy génn, bi muy génn jamono yooyu ci Mbàkke Kajoor, du ngeen dégg ñu tudd ci sëñ Mor Jaara, ndax moom ma nga woon ci sëñ Busoobe, moom lañ ko féetale, moom lañ ko joxoon. Mu taxaw bu baax Cheikhul Khadim. Kon mooy waajuru soxna Awa Bousso mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Fallu. Xam ngeen ginnaaw bi nangami at ca ginnaaw bi soxna Aminta mooy waajuram, moom tamit waajuru sëñ Abdou Khadir. Loolu lépp di wane ne kon rek moom mooy lépp sëriñ bi, mooy léppam. Amoon wàccuwaay bu mag ci sëñ bi, ndax xam ngeen sax ci Touba googu rek wax nañu ne Yonent bi sallam bi mu feeñoo sëriñ bi bokk na ci yi mu ko waxoon ci ne ko liggéey bi des na ci ba mën a goo dem ci géej gi, mooy dëkk bii di Touba ñaan nga suñu borom ba mu sàmmal, ba mu aaral la ko ba dara du la fekk ci ab safaan, te liggéey bi nga bëgg am ab ay natt la yu war a ñëw. Ne ko ñaareel bi it am nga nijaay joo xam ne suñu borom da ko rus, te saa bu gisee ab safaan, maanaam ab natt bu jëm si ci yow, dana ñaan suñu borom mu teg ko, te bu ko ñaanee suñu borom dana ko teg. Boobu xam ne sëriñ bi kon xamoon ne nee nañ bi ci koor gi la loolu, bi ñu waree moom ba ci suba ga rek, bu njëkk bi moom mooy biir Touba moom mi ngi ci loxoom, daa daal di toxu dem Mbàkke Baari. Ba ñu waree ba noppi rek daa daal di toxu dem Mbàkke Baari, bi ci des nag mu bàyyi ko ci loxo suñu borom. Loolu Shawwal la, muy weeru korite, Zul Xaada, ca Zul Xijja la fi sëñ Bousso bi jógee, ngir lañ ko waxoon ne ko maa daama xaalu ko xayyan. Wax nañ ne keroog bi sëñ Bousso bi jógee nee na xam na ne nee na liggéey bi de soreetut, ndax kon yi taxawoon ci digganteem ak liggéey bi yu bari mi ngi tàmbali léegi di dañ. Ci la jógee Mbàkke Baari ñëw fii Mbàkke Bawol, jaale si sëñ Bousso bi, dem ca barab ba ñaanal ko, xamal mbokk yi njaboot gi ne leen nag liggéey bi moom soreetut. Loolu Zul Hijja la, Muharram, safar lañ ci rek muy ñaari weer, ñu daal di ko yóbbu ci géej gi moom sëriñ bi. Barab bi ñu nekk nag di Mbusoobe ci Mbàkke di barab bu am cosaan lool, ndax xam ngeen Seexul Xadim fii ci Mbàkke la gane àdduna. Biñ gënee àdduna tuuti mu dem fii ci xuru Mbàkke ànd ak ay waajuram, ñu jox ko Tafsir Mbàkke nu ba ginnaaw bi mu dem Saalum, mu dem Mbàkke Kajoor. Waaye bi mu wootee yoon yi ba noppi nag dafa ñëw fii ci Mbàkke ñibbisi fi ci déwén si rek. Fii ci Mbàkke nag, fii ñu nekk nii, garab gi ngeen di gis muy garabu yéer gi, day garab gu am cosaan goo xam ne cosaan li mooy Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu, di kilifa gu mag ci lislaam, nekkoon kilifa ci tarixa tijaaniya, liggéey lu bari lislaam ci biir réew mi ak ci fudul biir Sénégal. Wax nañ ne am na wër bu mu doon wër ci biir réew mi. At moomu sëñ bi feeñ jamono ñëw na fii ci barab bi ci Bawol. Bi mu ñëwee wax nañu ci garab gii ci la dajale woon mag ñi. Xam nga ne garab garabu yéer la. Yéer ñi seen xam-xam màcc ci wàllu garab dañoo wax ne garab la goo xam ne mën naa dund 100 at doog a dee, te bu dee mën naa taxaw 100 at doog a daanu. Garab gii wax nañu Cheikh Omar Fouti bi mu ñëwee fi la dajale woon mag ñi keroog ba junju leen leer goo xam ne mi ngi bëgg a juddoo fii ci ñoom, te ne bu fi juddoo dana jariñ mboolem xeeti mboolem xibla yi ko wër yëpp. Ne leen te moom ci Yonent bi sallam rek lay tibbee. Loolu muy mbirum sëriñ bi.
Xam ngeen at moom sax nee nañ mboolem kilifa yi ñi ëpp ci ñoom ñi fi amul njaboot ci at yooyu Cheikh Omar Fouti lañ ko tuddee. Wax nañ ne Cheikh Omar mi taawu Sëñ Bousso ci jamono jooju la feeñ jamono, ci lañ ko tuddee Cheikh Omar Fouti. Sëñ mag bi nag bi mu wootee yoon yi ñëw fii, mu wax ne day ñëw fii ci barab bi di fi barkeelu ngir Cheikh Omar Fouti mi fi jaaroon ak tudd gi mu ko fi tuddoon. Ndax xam ngeen ñett yi muy wax ne moo tax mu bëgg Mbàkke Bool, bokk na ci ne Cheikh Omar Fouti fi la waxee woon mbiram ne mi ngi ñëw. Mu dëkkoon nag fee ñuy woowee armée li Mbusoobe, sëñ bi foofu la këram nekkoon, ndax sëñ Tuubaa amoon na ci Mbàkke ñetti kër, waaye kër gi mujj gi mooy googu fi armée li nekk tey, foofu kër sëñ Tuubaa la woon. Sëñ Mbàkke Buso nee na bu ñu xëyaan la ñuy ñëw fii ci garab gi. Nee na bu ñu xëyee danañ teel a jóge fële, waaye yoon wi naqare na naqare goo xam bala ñooy egsi fii jant bi dana jóg, ndax dañuy dem ba ca boori Ndooyeen, xam nga foofu ak pëla nga fa woon, mu jaat ñu jaat noonu doo ko wàcc mën a ñëw fii. Bu ñu agsee ñu yendu fi ba ngoon, boobu sëñ bi fi ci lay taalif Masaalikul Jinaan. Sëñ Mbàkke nee na lu mu taalif ba ngoon mu jàngal ma ko, ñu delluwaat ca barab ba, bu subaa ñu defaat noonu. Moo tax nee na sëñ Mbàkke sax daan na wax ne Masaalik de ku dul boroom rek maa la ko gën a dégg, ndax moo ma ko jàngalal boppam, ndax daan def lu mu bind ba ngoon mu jàngal ko ko ci diirub juróom-ñeenti weer. Xalwa ju siiw jooju nga xam ne gis ngeen sëñ Bass di ko nettali sax ci ni mu defee jeexit ci sëñ Mbàkke, ndax dund gu dëdd gi ñu fi doon dund, nga xam ne waxtu ba waxtu way dees nga bu baraay la ñuy jëfandikoo ak genn sat la ndox wala ñaar, gën ngaa bari ñett. Ba sëñ Mbàkke nee na ba mu ci jógee sax ca laa ci mënatu jëfandikoo lu bari. Kon barab bi loolu moo leen fii indi woon, mooy dafa daa ñëw def taalif Masaalikul Jinaan. Am na yeneen yu fi bindee yu dul Masaalikul Jinaan, ay xasida yoo xam ne ñu ngi fi, xam nañ ko, njaboot gi am nañu ko. Ay mbir yu doy waar xew fi yoo xam ne ci ay xarbaax ak kéemtaan ci diggante boobu moo fi nekk moom sëriñ bi. Waa Mbàkke fii lañu ko fekkoon di ko ñaanloo ci dëkk bi, ba mu waxoon leen wax yu siiw yooyu, jox leen bind yooyu nga xam ne ba léegi mi ngi fi, wax leen lam leen ca wax. Sëñ Mbàkke bu sooy nett leen ne am na bis sëñ bi dafay toog di bind, nee na di bind ba yàgg rek benn njaay àll daw romb leen ñoom ñaar ba ci seen ginnaaw mu taxaw, ba romb leen daal mu taxaw seen ginnaaw. Nee na sëñ baa ngi bind mu ne cell rek. Nee na ba ci yàgg rek wet gi njaay àll génnee ñu seen gaynde go fa jóge koo xam daa mel ne moom la doon dàq, waaye bi mu leen seenee ñu taxaw, gaynde gi dafa taxaw. Nee na sëñ bi di wéy di bind rek. Kon ñoom ñaar ñi ngi toog ci garab gi, sëñ bi di bind, gaynde gaa ngi seen kanam, njaay àll ma nga ne la seen ginnaaw. Nee na ba yàgg gaynde gi dëppaat jëm fa mu jaar, delluwaat fa mu jóge woon. Sëñ Mbàkke nee na waxu dara sëñ bi, ndax mag ñi xamoon nañ sëñ bi. Nee na tekk di ko déglu rek. Nee na ba yàgg sëñ bi ne ko waaw Mbàkke, ànd ak ku ñuy rus de nii la mel. Ne ko kii de ñun la rus. Sëñ Mbàkke nee na ma ne ko déet, mu koy Mbàkke neel man la rus. Loolu sëñ Mbàkke su nettali na ko ne fii la xewee ci barab bi. Xam nga lu mel noonu sax sëñ bi mi ngi koy joñ ci Masaalikul Jinaan, waxi suma taxaf ilaahakal ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad. Saa bu jaam bi àggee ci ragal suñu borom dëgg dëgg ragal ko, loolu suñu borom rek da koy mujj ragal. Mu bindee fii kon Masaalikul Jinaan, muy téere bu am solo xam ngeen ci yoonu murit. Sëñ bi bind ko ci tasawuf, dajale ci ay téere xam-xam yu bari, way ko, nga xam li ci nekk ci bayit mën na 1550 ak lu topp, 1550 ak lu topp ci ay bayit. Sëñ bi bind ko ci bind bu yéeme, def ci ab njëlbeen muy muqaddima, def ci ñetti bunt. Bunt bu njëkk bi jëm rek ci jihaadu nafs, beneen bi jëm ci taxliya, mooy jikko yi nga xam ne razail yi nga xam ne ay jikko yu baax la jullit bi war a fexe ba mu dañ ci moom. Bu mujj mi nag muy taxliya, muy fadaayil yi nga xam ne war naa fexe ba jëfandikoo. Xam ngeen sëñ bi mi ngi koy junj, abwaabuha salaasatun wa qablaha shay'un muqaddamun faraa'i kullaha. Kon barab bi loolu mooy cosaanam. Sëñ Tuubaa moo fi doon ñëw di fi bindee Masaalikul Jinaan. Bi mu fi jógee nag ginnaaw bi ba ci ay jamono 1930 yi, 36 du ko sori, la fi Sëñ Mbàkke Buso dellu si, daal di fi rëdd jàkka, njaboot gi dëkk fi, muy wéy ba nii ñoom ñoo fi nekk taxawu ko. Jàkka jooju nag dafa nekk ci penku garab googu nga xam ne fi la daan nekk moom Sëñ Mbàkke Buso mook sëñ mag bi radiyallahu anhu, te Cheikh Omar Fouti ñëwoon fi laata sëñ bi di feeñ jamono. Kon loolu mooy cosaanul barab bi, muy garab goo xam ne sëñ mag bi fonkoon na ko lool. Wax nañ ne bi mu nekkee Ceyeen Jolof sax am na bis kenn ci mag ñi, mag yi Buso bay nuyu ko, mu ne ko sëñ bi ne ko ana sama garab ga, ana sama garab ga? Nee na mu ne ko ma nga fa, daal ne ci Yàlla. Nee na sëñ bi ne teg ba yàgg mu ne ko waaw moom de bu ñu ko xamoon danañ ko fonk, ndax de daal ci teg lu yéeme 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 loo xam ne sax neexut a wax ci ay télé ñëpp di ko dégg, wax ci lu yéeme yéeme yéeme. Njabootu Sëñ Tuubaa gi noonu lañu ko fonke woon ñoom ñëpp. Sëñ Soy bu àggoon na ci bis yónnee ne nañ ko xoolal garab gi, bu fekkee garab gi mi ngi dund ba léegi dafa bëgg a abonné ab robinet boo xam ne ci turam lay ne moom sëñ bi, moom sëñ Soy bu muy fay facture bi, ñu ko ci suxat, ñuy suxat garab gi. Waaye bi ñu koy xool boobu fekk na garab gi dee na, ndax garab gi dee na, mi ngi taxaw nii waaye jëmmi garab gi dundatul. Teewul nag ay barkeelu am na fi ci doom yeeg liñ ci wàññee woon dañ ko defoon ay këll, ndax sëñ Mbàkke Buso sax bi mu fi def jàkka ji li mu wàññee woon ci car yi ñu fekkoon ne dafa gaslu ci penc mi, ñu suul ko ci penc mi, waaye jëluñ ko di ko jëfandikoo comme lu mel ne matt noonu rek. Moo tax bi ñu ñëwee bay defaraat jàkka ji nii jamono Sëñ Laaj Baara bi fi Sëñ Abdou Salaam Buso nekkee, liñ ci wàññee dañ ko def ay këll ak ay alliwa, ñu jël ko di ko def ay barkeelu ba léegi. Muy barab bu barkeel boo xam ne barab bu ñuy nangoo ñaan la, barab bu màgg la. Moo tax nag njaboot gi ci muassasa bi nga xam ne moo lëkkale njabootu Sëriñ Bousso bi ak rakkam Sëriñ Saa, Am ay taxawaay yu am solo, am yéene ci dundal barab bee nga xam ne nag sëñ Mbusoobe fa la nekkoon, muy kër googu nga xam ne barab boobu mu nekk, muy armeel Mbusoobe nga xam ne kër Sëñ Tuubaa, ni ma ko waxee woon. Sëñ Tuubaa mooy kër gi mu fi mujjee am. Bi mu fi nekkee nag dafa yebal jëlilu Sëñ Mbusoobe boobu soxna Asta Walo jóge na fi, ne nañ ba am 5 at, mu fekk yónnee na ay yoon bëgg Sëñ Mbusoobe ñëw. Sëñ Mbusoobe daal ñëw bi yomb ko ndax taxawaay ba mu fa am, waaye nee nañ yoonu mujj sax Cheikh Fall la yebal, Cheikh Fall ko indil bagage. Bi Sëñ Mbusoobe ñëwee, dafa ñëw rek mu jox ko kër gi mu dëkkoon moom sëñ bi, may ko ko, daal di génn dem sanc Daaru Salaam. Loolu mooy ci njëlbeenu ko weeru atum dasachin, ci weeru safar ci la sanc Daaru Salaam, muy 1304, du soli ay 1886 yooyu. Daaru Salaam ko nga xam ne sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, ñooñu fa lañ feeñee jamono. Kon fii sëñ Mbusoobe nekk, kër sëñ Tuubaa la woon. Bi fi sëñ Mbusoobe bi jógee nag, ñu denc ko ci wetu jàkka ji, fii jàkka ji nekkoon ci penku bi, fa la nekk moom sëñ Mbusoobe, ñu denc ko fa ba ci dal sachin. Ab jarbaatam sëñ Mor Jaara mi nga xam ne moom sëñ bi ñoo bokk lépp jóge fi. Boobu sëñ mag mi ngi jaaree, bi ñu ko waxee sëñ mag bi ne joxe ab lim ne bu ñu demee ba ci barab sëñ Mbusoobe nañ dox nangami xasab ca penku ba ñu denc fa sëñ Mor Jaara. Daan ne ndax sëñ Mbusoobe doon na ma laaj wéttal, doon na ko wax ne ko daa bëgg ko wéttali. Wax ci wax yi doy waar ba wax la sax ne diggante sëñ Mbusoobe ak sëñ Mor Jaara képp ku ñu fa denc suñu borom dana ko jéggal. Wax ci wax yi doy waar. Moo tax tey jii boo demee ci armée Mbusoobe yi, da nga fekk ñu bari ci mag ñi àndoon na sëñ Tuubaa, ñoom sëñ Baye Guèye, ñoom sëñ Mamour Fall, ñoom sëñ Abdoulaye Mbaar ak mbokki naar yi ci xasani yoon yi, ñoo xam ne sëñ mag bi moo waxoon ne nañ leen denc ci armée Mbusoobe yi, nga xam ne njaareem lañ leen jëlee indi leen ba Mbàkke, ñu denc leen ci armée yi. Ba léegi boo fa demee, xeer yi nga xam ne moom lañ ca defoon sax, muy xeer yu xaw a xonk yooyu noonu, ma nga fa ba léegi. Am na ci ñoo xam ne sax sëñ bi bi muy ñëw day wax ne fekk ñuy agsi buñ laal suuf, xam ne ñi leen di yanu buñ diisee, buñ sonnee dañuy jox ñeneen ñu aw leen, waaye jëmmi néew bi sax duñ ko teg ci suuf, dañ koy gàddoo njaareem ba nañ agsee fii. Bu ngeen demee ci armée li Mbusoobe da ngeen leen xàmmee, ñu bari lañ ñoo xam ne ci mag ñi àndoon na sëñ mag bi la. Kon muy barab bu mag, di barab bu tedd. Ginnaaw bi nag ci lañ fi denc ñu baree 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 bari. Bu tax bu ngeen demee ci barab sëñ Mbusoobe sax, am na fu lu sëñ Mbàkke Buso bi la wax ma nga fa wax ab lim ci ñi nga xam ne denc nañ leen fa. Moo tax muassasa bi nag ci ndimbalul Yàlla suñ borom defal leen xéwal ba maire bi fi nekkoon di sëñ Abdou Mbàkke Ndaw, moom it di sët ci njaboot gi, am na fu mu leen jox fu yaatu fi sës rikk ci atu armée li nga xam ne xam nañ ne moom loolu bokk na ci kër gi, kër gi fa sëñ Mbusoobe dëkkoon, ci kër sëñ Tuubaa gi. Moo nañu am yéene nag def fa daara, def fa kër sëñ Mbusoobe ngir dundalaat fa la nga xam ne moom la fa nekkee woon. Gis ngeen ni tey biñ xëyee ci siyaar bi, ñu xëyee fii dox dem ba foofu ñu siyaare, doxaat ñibbisi, ngir ne dañ ciy fàttaliku dox boobu nga xam ne Cheikh Khadim radiyallahu anhu daan na ko ànd ak sëñ Mbàkke Buso, ñu koy dox di jóge foofu di ñëw fii, di jógewaat fii di dellu foofu. Kon muy jëf ju am solo joo xam ne ñu ngi ñaan suñu borom rek mu def ci barke te ñu dem ba àgg ba daara ji doon loo xam ne lu ñuy jëriñoo ci lislaam la. Kon daal waxtu wi xat na, du jar gën a guddal, waaye mu gudd mu gàtt rek, sëñ Mbusoobe kilifa la woon goo xam ne kilifa diine la, kilifa la goo xam ne marqué na jamonoom. Li ko waroon ci njaboot, taxaw na ak njabootam ba ñëpp ay borom xam-xam lañ, taxaw nañu ba ñoom ñëpp ñu wee nit ñi jub, waaye xamoon na li ko fi indi te mooy sàkk ngërëmu suñu borom, te def na ci kem kàttanam. Te it loolu mayoon na ko wàccuwaay bi nga xam ne amoon na ko ci biir réew mi. Moo tax bu ñuy dellu ci sëñ Basiiru sax ci meneen baax da ngay gis bu koy tagg di wax màgguwaay bi nga xam ne am na ko ak rëyaay bi. Soo bëggee xam dëgg-dëgg darajee sëñ Mbusoobe, mën ngaa dellu ci xasida gi nga xam ne sëñ Tuubaa moo ko bindoon ci moom, tënkee ko Muhammadu Buso, arafu na mu def ci aw bayit, wax na ci lu bari ci sëñ Mbusoobe, wax sax ay xeeti alxaas yoo xam ne maanaam ay xeeti cax yoo xam ne boo firee baat mi baat yi ci kaw noonu rek doo xam ne sëñ bëgg a wax, ndax ab yim ko ciy laaj nii boo xoolee baat yi leneen la koy wax, waaye anam gi mu koy waxee xëy na waxtu wi xat na, moo tax su ma xamee woon noonu sax xëy na xawee soon naa mën a njëkkee ci xasida googu. Waaye rek ñoo ngi ñaanal xalifa bi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Mbusoobe di sëriñ Mbusoobe, di doom ci sëñ Masamba Faati, moo ko ay rakkam ak njaboot gépp, suñu borom dolli leen kàttan, dolli leen wér te yàggal leen fi. Sëñ Muntaxa mi nga xam ne nag moo jiite njabootu Cheikh Khadim radiyallahu anhu, ñu koy siyaare ci bis bi, di ñaanal suñu borom guddal fanam, dolli ko xewal, dolli ko barke ba mboolem yéene yi nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko sëñ bi mu def ko ni mu ko bëggee. Ñoo ngi siyaare ñëpp tey jégalu, fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.